Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.
Xew-xew bu mag luy xew, événement bu mag kañ? Le 23 ak le 24 septembre. Fan lay xewee? New York, America. Ñan ñoo ko organisé? Waa CSD, Collectif des Sénégalais de la diaspora. Ñoo jël Salam Diallo, ànd ak sama yaay Daba Sey, woykat bu mag boobu, ànd ak Mary Ndiaye, sunu doom bi xew ci jamono, ak buur géwal. Ñu ne nag duñ fa yem, dañuy woo tailleur yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal te mën li ñuy def. Di ci njëkke kan? Bamba partenaire couture dafay ñëw indaale ay ñaw. Ak kan? Tafa Baara Fall couture. Ak kan? Fawzeni couture. Ak kan? Njugo Caam Bala Mañse couture. Ak kan? Joxaane couture. Ñu ànd ak seen jigéen nag kan? Aïcha Boutilimik, xale bu rafet boobu nga xam ne lu mu def moo gën lu mu deful. Bu boobaa nag Salam Diallo dina ñëw, ndax namoon naa leen. La ma defal ci Youssou Ndour doyuma, dama ñëw dolli ko Amérique. Bu boobaa nag dinaa leen wax lan mooy paq ak mbax. Pax piipin ay waay pa pax piipin ay waay wuragi sa bara sa kin kin taas li laa wax bu ma ñëw.
Fay.
Moom li mu wax nii ni taxawaay bi nga xamante ni taxaw nga ko depuis problème bi amee ba léegi ak ministère bi li nga xamante ni wax na ko ci, yow nga def benn sortie wax sa xalaat ci mbir mi, moom mu jógee, moom mu indi ay éclaircissement ci mbir mi, yow loo ciy sànni?
Waaw, man damay wax rek ne ministre de la femme démb la def communiqué. Moom dafa toog bureau climatisé di def ay communiqué. Li ma ko waxal ci ni mu doxalee ak Adji Sarr, noonu la doxalee ak kaawu Sitor bii. Diiru ci, dandu ci, yëngatuwu ci, faalewu ci nit ñi. Dama koy wax: madame la ministre, vous mentez et vous mentez de façon éhontée. Yow da nga wàccee ministre de la femme ci biir réew mi. Yow yaa tax jigéen ñi tey amuñu benn wéeruwaay, ndax boo taxawee woon na nga waroon taxawee, les associations des femmes dinañu am doole. Man ngay wax nag ne li ma wax du dëgg. Bu fekkee li ma wax du dëgg, demal porter ma plainte, ñu dem fa mbaxana doonee benn. Madame la ministre, yow yaa yónni madame Dem le 10 août mu woo ma, ma dem fekki ko bureau le 11 août à 13h. Ngeen ne yow yaa da ngeen may dimbali, léegi ngeen may dimbali. Le 11 août, madame Dem, la nga waxoon ma waxaat ko madame Dem, ne la ñëw naa fa daaw, nga ne ma Gabriel, ma ne la naam, nga ne ma dangaa dëgër fit, li ngay def nii mënuma ko, man dama am jëkkër, dama am ay doom. Bu dee da nga am jëkkër am ay doom, mënoo xeexal jigéen ñi, nga jël sa ndombal tànk delloo ko Macky Sall. Boo ko mënul nga bàyyi ko. Man jaraloo ma fen, keneen jaraloo ma fen. Say communiqué nag loolu nga mën, ay communiqué loolu nga mën. Ba dëkk bi tàngee, yéen ñëpp da ngeen dugg seen i biir bureau, dugg seen i biir kër, uuf seen njaboot, jël ay garde corps teg ko seen i buntu kër, ba 14 doom ay sénégalais dee ci. Man la ma waxoon ak yow sa biir bureau, bu ma génn ci penc mi wax ko. Madame la ministre, man maa wax li nga ma wax source a barki démb, mu xëy nekk à la une. Ci guddi gi à 18 heures nga yónni ay nit pour ñu ñëw fii jox ñii 200 000 francs, parce que da nga wax dëkk bi yëpp ne ñii da nga leen jàppale, jox leen xaalis, jàppale woon nit ñi. Fu la jigéenu Sénégal woowee wuy woo ko, fu la nit woowee wuy woo ko. Yaayu xale bu jigéen bi dalaa liggéeyal 8 at. Ku la liggéeyal 8 at boo ko nekkatul liggéeykat, ci sa njaboot la bokk, te ku laal sa njaboot laal la. Yow boo feebaree, madame la ministre, xam nga fan ngay dem fajoo? Hôpital américain bu Paris. Kii na doomam feebar, nga bàyyi ba bërki démb yónni madame Sané ak madame Dem ñi koti koti di indi 200 000. Luy 200 000 ci àdduna? Man sa politique taxumaa jóg de. Seen ñàkk yërmande moo yàq réew mi, te seen ñàkk yërmande pare gu ma cee wax. Li duuf ci nag li xajul ci cin bi. Bu leen ma yëngal. Mag bu fenee dañ naan ko da ngaa fen. Un ministre ne devrait pas mentir et vous avez menti et de façon éhontée et vous faites honte à la République. Bu dee nag man maa la tax a jóg, dinañ ci dem. Noppi bi moo jeex. Li ñu noppi toogaale ko boobu ba tey dafa jeex, parce que yaa yow yaa toog ci réew mi, ñu jox la ak yelleefu jigéen, nga jël association yi xàjjale leen, jël ñëpp association ñëpp nga xeexal. Bu ñu nee prip nga ne man maa fi def boutique de droit yi, bu ñu nee prip nga ne numéro vert bi yow la. Yaay booy, du yow. Boutique de droit yi AJS la. Yaay booy, du yow numéro vert bi. Yaay booy, jox ñu sa bilan ñu xam lan la. Defoo fi dara. Ñii nag waruma leen de, man du ma wër kenn. Ñii ñoo ma woo ma wuyu si leen, te ku ma woo ma wuyu si ko. Bu dee looloo la metti nag ba ngay communiquer, boole communiquer di ci boole lu dul dëgg, Woo ma foo ma woo ma wuyu la fa. Man penc boo ma woowee ma wuyu la fa, ndax lu ma def ci suuf mën naa ko def ci kaw. Man du ma nafeq, du ma fenkat, du ma politicien. Yàq ngeen réew mi ndax seen jikko. Ñàkk ngeen, yàq ngeen réew mi ndax seen ñàkk yërmande. Yéen seen ñàkk yërmande moo ñu yóbbee lu bari. Seen ñàkk yërmande moo tax 14 doom dee ci réew mi. Pareegu ma, wallaahi pareegu ma. La ñu war a wax bis bu ñu ko waxee réew mi tàkk. Yéen yéen a yàq réew mi. Yow 200 000 ngay yónnee barki démb. Ba pare ñi ko fi indi mënuñoo assumer ne yaa leen yónni. Dañuy mbubboo yeneen tur di nëbbatu. 200 000 mooy lan? Bu lépp jeexee, madame la ministre, sa communiqué bi nag la ko waral waxoo ko de. Dañu waxoon ne Gabriel Kane dafa dugg ci Adji Sarr, affaire Sitor bi dugg ci. Dama cee dugg ndànk. Ba nga ne yow da nga leen a jox xaalis di leen soutenir, laa defe ne fu ministre de la femme taxawee aw ma lu ma fay def, moo tax ma toog di la seetaan. Ndeke yow defoo dara. Ba pare ngay def communiqué naan li ma wax du dëgg. Bu dee li ma wax la du dëgg, madame la ministre, je te mets au défi ñu dem tribunal fa mbaxana doonee benn. Man lu ma wax ak nit gis ko. Le 11 août bii nii nga ma woo, yow Adji Sarr musoo koo woo, yow Adji Sarr musoo koo soutenir, musoo koo jox dërëm. Te bu dee yow def nga sa wareef ci Adji Sarr wala ci xale bii Sitor violé, te nga xam ne yaayam dalaa liggéeyal 8 at, génneel nga wax kañ, nan ak naka la. Bu dee mës nga leen a woo, waxal kañ nga leen woo ak bés ba nga leen woo. Bu dee mës nga leen jox dërëm, génnal nga wax kan nga ko jox ak fan nga ko joxee. Xam nga la yor réew mi boole tappaleeg fen moo fi jeex. Tappaleeg fen bi nekk ci réew bi ngeen war a bàyyi. Bu dee loolu la rek, nañu dem ca penc mi. Li duuf li nag li nag xajul ci cin de, li ci des a ngi ñëw.
Mais li ma la bëgg a sànni rek mooy est-ce que xale bi jot nga ko gis yow xale bi?
Xale bi démb ñoo yendoondoo, ki mi ngi nii du bàyyi ma fen.
État de santé am fan la toll?
Démb bi ngeen di dem ci avocat bi du ñoo ànd.
Yaa ñu yóbbu ci sa oto.
Bi ñuy dem démb ci avocat bi ñoo ànd. Xale bi démb ñëw na sama kër, mi ngi nii toog.
Ak yaayam.
Ak yaayam. Mais xale bi boo ko gisee sa yaram daw, naka ngay tiimee xale bi? Mais xam nga lan lañ war a bàyyi? Jël doomu jàmbur yi nga xam ne dañoo vulnérable di leen fowe. Ministre de la femme ne pat. Bu Adji Sarr ba dafa daw tappale moom ak góor yam yi mu bokkal mbootaay bii nag, comme kii tamit doomu ku néew doole la, ñu ne pat. Fii la fi nit violé woon doomu juge, rab tap def nañ ko, atte kooku tëj ko. Mais bu dee ay doomu baadoo la, bu dee ay doomu la ñoo xam ne seen ndoxo dëggul seen ginnaaw, état bi di wax, ministre de la femme du wax. Léegi nag dañoo bëgg a boole tappet ak ñàkk yërmande ci réew mi. Bu dee ñu nekk ci opposition bi ñooy tooñ xale yi, ñu indi seen tappet. Bu dee ñu nekk ci seen pouvoir bi ñu bëgg a indi patt bi. Mais kii moo ñàkk yërmande. Man waxuma sax waxu républicain. Nit bu liggéey sa kër 8 at, kooku ci sa njaboot la bokk. Bu ñu tooñee doomam, ñu tooñ sa doom. Mais Ndeye Saly Diop Dieng du jigéen. Yow tu ne mérites même pas ñu jox le ministère de la femme ngay uuf jigéen ñu réew mi. Mérité woo ko de. Na ko Macky Sall dégg nag. Yéen nag da ngeen a bëgg a guerre, nañu ci dem, ndax tappaleeg ñàkk yërmande ak fen gu bari gi, bu fekkee loolu ngeen fi bëgg a indi, di ngeen ko xam bu soobee Yàlla suñu borom.
Ah, kii mooy Froid 2000. Ku ko gisul dégg nga ko. Sunu liggéey mi ngi aajo ci lépp li nga xam ne mooy climatisation, moo xam installation la, maintenance, réparation, remplacement wala électricité. Bépp njàqare bu ngeen mënti am ci seen kër wala ci seen liggéeykaay, Froid 2000 moo ma ci doy. Mun nga jokkoo ak ñun au 77 554 54 49. Nous sommes mobile, fu ngeen mënti ne ñu teew fajal leen seen soxla climatisation. Moo xam installation la, maintenance wala dépannage, amul benn marque bu ñu ci jaaxal. Bu leen nangooti di confier n'importe qui seen climatiseur. Nous sommes une équipe d'experts jeunes, motivés et très dynamique. Froid 2000, téléphone 77 554 54 49. Nous sommes à la cité Djily Mbaye, Dakar. Vous pouvez également nous suivre dans nos différentes plateformes digitales.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.